Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Ñuy bokk taal bi yëpp di leen siyaare bu baax a baax a baax. Di kàddu yi nga xam du mën a gudd, waaye fi si Moustapha Baye rek ci fédération bi rek laa am ay kàddu yu bari yu néew yu ma ci bëgg a wax. Muy ñun taalibe yi dañoo ñëwoon ci sëñ bi, mën nañu tudd ñu noppal Cheikh Mamadou Kara Sylla. Mel nañ liggéey bi yoroon du ko def, ñun du ko bëgg a wàccee ci liggéey boobu, waaye ni ma gisee nii mel ni dañ ko bëgg a delloo liggéey bi, delloowaat sëñ bi liggéey bi. Dafa mel ni tànk yooyu ci lañ taxaw, ndax dañuy tuddee du ma 60 daayira ci kër gi, te soo wootee tey ji boo xooloon la ñëw ci daayira yi matul 17 daayira, te tey wax ne mën na 60. Kon mel na liggéey bi ñu jëloon ci sëñ bi bëggoon koo yenu, dañ ko bëgg a delloo, te loolu du jom, du ngor, du taalu bi. Nañ bàyyi ngistal yi amul njariñ. Kenn ku ne xam nga programme am ci kër gi, ñun ñoo ko gàddoon suñ bopp. Kon kenn ku nekk waroon nit ñu lay soññ nga doog di jóg. Jawriñ nag bu ñu ko waxee fa nga nekk da ngaa war a soññee, waaye ñu teg la jawriñ ci dëkk, su fédération bi soxlaa rek soññ la nga doog a jóg, su paree nga toogaat di dégloo, du doxal dara. Te mbir mi moom sooxe na fi mu toll nii nag, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñu yor xaalis bi daan ko dajale mu ñëw ci ñun ak liñ gis léegi nii, ñun ndax dëgg Yàlla am nañ ci kersa lool. Kon nañ góorgóorluwaat te xam ne ñun ñoo tënkoo suñ bopp ci barab. Ab taalibe ne mun na jox sama bopp àddina ak àllaaxira ab sëriñam ba pare nekk ci boppam mbiri sëñ bëgg a tarde. Kon li ñu waxoon mel du dëgg. Ku jox sa bopp àddina ak àllaaxira nag moom sëñ bàyyi laa sa bopp nga nekk sa kër, yor say soxna, di dox say dépasse, di takk soxna di indi, te bu ñu liggéey sëñ ñëw nga ne jamono damaa jàpp lu nax sa bopp la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.